Liy jëmmal ñëwug Serigne Mountakha biir Ndakaaru, fi ñu nekk nag dafa am solo. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay siyaare bu baax, di tubaat bu baax ci kàddu yi. Waaw.
Tur bi nan la?
Medoune Diaw.
Medoune, fi ñu la fekk, maanaam ñu ngi la fekk si waañ, si wàllum joxe berne, ndax mun nga présenter si cellule bi nga bokk?
Waaw, lii nag fédération la boo xamante depuis inauguration bi, ba ñu inauguré Masalik, maanaam nii lañ ko organisé woon. Maanaam bés bi amaat, maanaam ñu fas yéene ko doxalee kon ni ñu ko doxalee woon ci inauguration bi. Waaw, moom moo waral fédération yi nga xamante ne moom moo nekk Fass yëpp, moom ñoom ñoo boolewoo, maanaam jël seen doole ak seen kii, muy fédération. Maanaam am na waa kër sëñ Daaru Rahman, sëñ Cheikh Daaru Rahman, waa kër sëñ Abdou Karim ak waa Daaru yi, waa kër sëñ Baara bu sëñ Soye bu, ñoom ñëpp ñi ci kii bi nañ bokk, ci fédération bi nañ bokk. Maanaam bëri na, munoo boo ko doon lim tey jii nii, maanaam doo jeexal. Maanaam ñoo dajale seen doole ñoom ñëpp, maanaam di ko fas yéene koo defaree ci bis bi. Waaw, bis bi nag ni mu maanaam niñ ko bëggee woon sax daanaka matalee ñu ko noonu, ndaxte mbooloo gu bare, maanaam bëgg nañ bu ñu sañoon ñëpp nañuy bernde, waaye xëy na nii la demee, waaw.
D'accord, gis nañ mbégte bi nga xamante ne nii moom ngeen di àndal, même say wax ñu ngi koy sentir, mais tamit dafa am leneen lu nekk si biir. Maanaam murit ku ko xam xam ko si bernde, mais bernde bi dafa jéggi dayo, maanaam mbégte ak yàkkamte bi nga xamante ne murit dañ koy faral di àndal. Loolu noonu ndax secret la bu nekk si biir murit yem déet?
Waaw, xam naa ni loolu xër gi nga xamante ni moom la murit gi xër Sëñ Tuubaa, xëy na moom moo waral loolu noonu. Maanaam ba nga xamante ni xëy na ku ci nekk, maanaam sa yéene mooy li bis bi laaj, maanaam nga matale ko. Xëy na pas-pas boobu ak bëgg-bëgg boobu noonu, xëy na moom mooy li nga xamante ni xëy na murit mënu koo matale sax. Waaw, maanaam moom looloo waral murit boo gis muy wax, maanaam ak wala muy jëf, maanaam nu muy jëfee sax da ngay xam ne kii li muy jëf, maanaam bu sañoon sax li muy jëf day jëf lu kawe njortam.
Bernde yi naka ngeen ko waajale?
Bernde yi niñ ko waajalee mooy dajale suñu doole, maanaam xool ni nga xamante ni moom noonu noonee la toll, maanaam ñu yemale ko foofu noonu, ndaxte mënuñoo matale lépp. Bu ñu sañoon matale lépp, waaye nañoo mënut a matale lépp.
Ñëw ak sëñ Mountakha biir Ndakaaru, ban mbégte la leen def?
Waaw, mbégte boobu loolu làmmiñ moo ko mun ta tudd. Xëy na boo gisee ni gars yi di doxee sax, maanaam nga xamante ni xëy na dégagement boobu moom moo bi ñuy dégager, nga xam ni lii nii sax murid gi mënoo ko exprimer wu. Waaw, ndaxte lu jéggi dayoo la.
Auzu billah, bismillah, inna wayla yàlla wa ma tawfihi illa billah. Mbàkke maam Seera Fall wala soxna maam Awa Kubar jooni waa ko Sëriñ Baara Mbàkke Souhaïbou, waaw.
D'accord, soxna si, fi ñu la fekk muy si biir waañ bi, boobaak léegi ñi ngi gis bernde yi de gauche à droite, naka ngeen ko waajale?
Ah waaw, ba ñu depuis bi ñu déggee sëriñ bi ko tedd ki dafay ñëw Dakar, ci lañ tàmbalee waaj. Waaw, comme ni ñuy waajalee màggal lañ ko waajalee, ndax moom mooy buur bi. Waaw, kenn ko waajal ci benn fan, ñaari fan, ni ñuy waajalee màggal daal lañ ko waajalee. Moo tax waañ bi ngis mu mel nii, macha Allah.
Mais gis nañ que ni liggéey bi nga xamante ne nii dañ ko baaxoo woon gis ci soxna yi, Baay Faal yi dem ba leen siy dimbali seen liggéey ngir liggéey bernde yi noonu, naka ngeen koy, naka lay demee, maanaam diggante bi nga xamante ne Yaay Faal yi ak Baay Faal ñu ngi koy liggéey, kenn ku nekk tamit ngi liggéey booram ngir rek jëmmal ba.
Waaw, xam nga ñun ni ñuy liggéey mooy soxna yi ni ñuy daje, maanaam jëf la. Yëf yi moom jëf la, te doo nangu kenn ku la ci man, muy Baay Faal, muy Yaay Faal, muy góor a jigéen, kenn du nangu kenn ku la ci man. Lépp loo am ci xéewal da nga koy jël def ko ngir bés bi jàkk ngir yow, ndax lu ci waay def sa bopp. Waaw, moo tax du ñu bëgg daal kenn ku ci ëppale moroomam, lépp lu ñu mën a dañ ko ciy def.
Xéewal yi ngeen di joxe, naka ngeen di faral di ko waajale ngir mën ko joxe?
Waaw, muy comme ni ñuy waajalee màggal rek, ndax am nañu ay kees yoo xam ne chaque dimanche dañuy daje ci ngoon, am barkeelu ñu ciy joxe. Waaw, noonu lañ koy dajalee. Bi sëriñ bi di waaj a ñëw it noonu lañ ko defee, ni ñuy waajee màggal, di daje ay bés di joxe xew, ndax kenn ku ne dañ lay sas, noonu lañ ko defee.
Dellu si Serigne Mountakha biir Ndakaaru, loolu naka la la def, mbégte mi?
Loolu tawféex la, day tawféex. Ndax boo fee xoolee fi jamono toll ak li xew ci jamono, sëriñ bi ñëw Ndakaaru, dugg si Ndakaaru, xéewal yi wàcc, kon lu kawe la. Waaw, xel làmmiñ mënu ko tudd daal, mais xéewal la. Waaw, xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu la, macha Allah.
Kàddu yooyu dénk sa mbokk taalibe yi ngir ñu gën a mën a farlu si ak njub, lan lay doon?
Waaw, dëggal, jubal, leeral. Sëñ Tuubaa loolu la ñu sant, dëggal, jubal, leeral. Bu dee soxna yi, Sëñ Tuubaa jël na bind na jawaab Penda Jóob ni soxna yi war a nekkee. Bu dee góor ak jigéen it, Sëñ Tuubaa bind na tasawudu si xaar, maanaam ni tout tànk war a nekkee, waxambaane ni mu war a nekkee. Sëñ Tuubaa digal nañu ko ne murit bu ne da nga war a jàng, murit bu ne da nga war a jàng. Waaw, ni sëñ Abdou Khadre doon wax, am murit moytul ñu bett la laaj la dara te mënoo koo tontu, ndax mbir mi yemul ci Sëñ Tuubaa moo demoon géej, jël gëstu ci xam-xam yi, gëstu ci xasida yi. Waaw, kenn ku ne da ngaa war a jàng, macha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Auzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaq. Jërëjëfe borom Tuubaa. Ñu ngi siyaar baax tey sant baax tey sant sëñ Tuubaa baax te di xamal waa Ndakaaru que liggéeyal sëñ Tuubaa dafa am tàmbali waaye amul fu mu yem. Waaye sëñ bi ñëwum bii mu fi ñëw tey ak ñëwin bii mu fi ñëw sell na sellin goo xam ni màgg na màggin koo xam ni kenn amul loo ci sikki sàkka, ndax moom Cheikh Mouhamadou Mountakha liggéeyal na Yàlla liggéeyal woo xam ni kenn mënul dab ab kenam. Loolu moo tax tey ñun ñu bàyyi suñu lépp ñëw takk suñu ndigg di ko sant. Waaw, waaye jëmmi sëti sëñ Tuubaa nag moom mun na bañ a yem cay wax rek te ànd ak jëf. Waaw, jërëjëf.
Mu mel ni loolu kàddu yu murit la tey mbégte la. Dellu si Serigne Mountakha biir Ndakaaru ak fi nga xamante ne nii jamono ji Ndakaaru foofu la tombeel, maanaam gis nañ que ni ñaawteef yi bëri na, ray bi bëri na, jikko yi jaxasoo na. Serigne Mountakha delloo si Ndakaaru biig ñu nemmeeku wàcc ndox bu fi wàcc, mu mel ni yërmande Serigne Mountakha dañ ko gisaat biir Ndakaaru. Loolu ban jàngat nga si am?
Xam nga sëñ Mountakha moom dafa nekk koo xam dafa comprendre suñu borom, ndax suñu borom dafa nekk koo xam ni dafa yéeme, ndax faalam li maa yurit mooy xool lu ko neex mu def ko, ndax ku ne xam na ni nekkuñu ci nawet waaye mi ngi taw, mi ngi wis. Kon moom am na num ñëwee. La ñu sëñ Tuubaa wax nag ci moom loolu la ñu gëm. Ilal Muntaxa wa joxtu fi Ndakaaru zikrin bi xat ku fi makaaru. Kon ci biir loolu, ci loolu lañ mën a sukkandiku ngir sant ko moom. Na ñëw ñu koy dégg rek suñu xel dal, alhamdulilah.
Naka nga gisee mbokk taalibe yi?
Waaw, mbokk taalibe yi ay nit ñu jàmbaar lañ, ay nit ñu am jom, ay nit ñu bëgg sëñ Tuubaa, bàyyi seen lépp, bàyyi seen bopp, ñëw ànd ak sëñ Tuubaa. Ñi ngi leen di sant bu baax te xam ni ñun lii lañ soxla woon te yéen lii ngeen soxla woon. Amuñu lu dul yéen, yéen amoon leen lu dul ñun. Ñu ngi sant bu baax tey gërëm barke borom gaar.
Bi ñuy julli ajuma def nañ xutba bu am solo, wax si màllum social, dimbalante, wax tamit si li nga xamante ne moom mooy kaaraange réew mi. Tey si doxalin bi nga xamante ne ndaw ñi moom la nekk di doxale, yow ban kàddu nga leen di ñaax ngir rek ñu mën a tegu si yoon bu jub?
Waaw, ndaw ñi moom daanaka seen tegtal warut a bari. Ndaw ñi, sëñ Tuubaa dafa am woo yoon bu mu wootee ngir ñoom, mooy yoonu Yàlla. Dalaa ni Allahu alallahi bi la taxaaxuri waxum bi taqabala. Ku ne xam na ne looloo yoonu Yàlla. Kon lépp loo xam dañ koy dégg te di ko ragal ci ñëwuk sëriñ bi, fegal nañu ko. Waaw, faggul nañu tawfeex, fegal nañu ci ay lor. Waaw, ñu ngi sant bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam moo fi ñëw dajalewaat ñu dajale ñu rafet wi, barke borom Tuubaa Mbàkke.
Balaa ñu lay bàyyi fi ñu la fekk nag muy waañu waa Fass, ñu gis que ni mbokk taalibe yi am na benn complicité bu am sa digganteeg ñoom, maanaam gis nañ benn sopp boo xamante ne ñoom sopp na la ko. Lan nga ñuy wax mbokk yi nga xamante ne mooy taalibe yi nga xamante ne foofu la ñëw fekk si leen sa digganteeg ñoom?
Waaw, fii mooy Touba Fass. Fii Fass fasaale rek, ndax murit yi ak góor Yàlla yi seen pas-pas dafa jéggi dayoo. Ñu ngi fi dajale tey mbokk, am di jàmm, xarit, ñëpp ñu ngi fi. Loolu sëñ Tuubaa moo ko mën. Tey leneen lu dul sëñ Tuubaa mënul dajale góor Yàlla yi fii, te ku ci nekk am nga xëy woo xam ni war ngaa mën a jàpp ci dara. Kon loolu fàggute bu sëñ Tuubaa la ak ndimbal ci barke borom Tuubaa Mbàkke Xaadimu Rasuul. Jërëjëf, ñi ngi sant ñëpp nag. Boo gisee li tax cofeel gi ak bëgg gi, doon taalibe rek moo ko waral. Adduna doon taalibe moom solo, doon sëtub sëñ Tuubaa taxul nga bañ a doonub taalibe, ndax doomam ju ne jaay nga ci kanamam njureel jënd ak taalibe. Kon dañuy sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax Xaadimu Rasuul.
Fi ñu la fekk, ñi ngi la fekk si waañu bernde bi, murit baaxoo bernde. Tey ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, salaamaaleykum. Gannaaw bu ñu julee si Yàlla, julli si yonent bi, sant suñuy ñaani waajur, di sant Sëriñ Tuubaa. Waaw, lii dañuy ànd ak mbégte, ndax ñetti fanu Ndakaaru lañ wax. Sëñ Mountakha am gan la, suñu gan ñun ñëpp, muy di chrétien beeg jullit beeg laayik beeg ñaseen beeg ñëpp. Boo gisee, boo xoolee ba xool, ñëpp fi daje, ñëpp ànd ak mbégte. Lii nag juguñu lu dul berndeel nit ñi.
Ñu jógee àll baak ñëpp ñu ngi fi. Kon lii dañuy sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa. Waaw, Baay Faal yeeg yëpp ngi fi, ànd ak mbégte rek. Waaw, mbégte gi.
Wax nga ko sa biir yi wax, ñetti fan yi Ndakaaru, ñetti fan yi guddi Serigne Touba biir Ndakaaru, lan lañ si mën a jàngat?
Waaw, ñetti fanu Ndakaaru boo xoolee métti woon na lool si sëñ bi, ba tax na buñ koy fàttali xol yi day tooy. Te fu mu toll dañ koy diggee ak sant rek, ndax Sëñ Tuubaa liggéey na loo xamante ne fii ñun amuñu kenn koo xamante ne mën a taxaw ne mën naa fay sëñ bi. Sëñ bi li mu def fi ko jaar suñ fu ko suñu borom jaarale ba mu am lii mu am, jaarale wu fa kenn, moo tax mu am lii mu am tey. Moo tax dañuy dellu di sant rek, dañuy santaat wér, sant Sëñ Tuubaa, waaw.
Lan nga ñu mën a wax si mbégte yi nga xamante ne moom la murid yi àndal bu ñuy bernde?
Waaw, murid de moom macha Allah, murid boo ko waxee xër a tax ñuy wax. Ñoom bu ñuy génn di joxe duñ ko tey, ndax bëgg nañ sëñ bi, xër ci sëñ bi, ndax bëgg Sëñ Tuubaa, gëm Sëñ Tuubaa, wóolu Sëñ Tuubaa, yaakaar Sëñ Tuubaa, mais doyloo Ahmadou ak kenn kenn du moom nag. Boo kennalee Sëñ Tuubaa moo dàq lem, ndax dañ naan lem moo dàq loo gis ci àdduna, te Sëñ Tuubaa moo dàq lépp. Ba tax na bu ñuy jëf di du ñuy jëf ci maanaam ci mbirum berne ak ci mbirum mbégte, maanaam duñ ko tey, lépp rek dañuy ànd di sant rek Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa daf ñoo teral ci zahir, ndax boo xoolee murit dëgg bu doxee rek di nga xam ne kii ab murit la, rawatina mu nuyoo ci solin geeg ci lépp ba ci xoolin gi sax, boo ko xoolee di nga xam ne kii kat ab murit la. Waaye dañuy doon ñaan Yàlla doon saadix bi, waaw.
Événement yu mel nii, lan nga siy ñaax sa mbokku taalibe yi?
Waaw, gars yi moom dañ leen di soññaat bu baax rek, ak taalibe rek ti dal ci sëñ bi, te xam ne dañoo xër ci sëñ bi, xër nañ ci sëñ bi, xër sëñ goo xamante ne bu ñuy def sax duñ ko tey. Waaw, di ànd ak taalibe, di leen wax ñu àndaat ak dal rek, nga xam ne Sëñ Tuubaa fi ne, amul leneen, moom rek moo fi am, moom képp dong. Waaw, ak Sëñ Tuubaa.